Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfihi ila billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasid baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waa kër Sëriñ Tuuba, jàng ak jàngale seen yóbbalu bis bi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na lépp lu ngeen nekk ci ndigal yi dangeen koy taqoo, ndax ñooy yoonu àjjana. Daa di waxaat ne lépp lu ngeen bàyyi ci tere yi dangeen koy taqoo, ndax ñooy yoonu sofaan ba. Wér na. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci ndigal yi, na nga ñeen ñaan Yàlla ñu sax ci, ndax ñooy yoonu àjjana. Lépp loo xam ne góorgóorlu nañ ba bàyyi ko ci tere yi, nan ñaan Yàlla sax ci, ndax ñooy yoonu sofaan bi. Wér na. Lu ci jëf suñu barab la, loo xam ne dëng na ci suñu gàtt àlliwa la, lu ci rafet def nañ ko àddee Sëriñ Saalihu. Yéena jarat moo doon am nasiha di leen tàllal bu baax suñu loxo ci toolu islaam bii nu sumbal sëriñ bi, di ñaan mu nangul na ko tamu bañ koo génn. Képp ku ci bëgg a tàbbi mën na jokkoo ak numéro yi: téléphone 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Di sàkku ngeen bañ di fàtte abonné sunu seen YouTube bi tey bés kolos bi tax buñ dugalatee vidéo ngeen mën di ci jot. Noonu la ñuy sàkk wéy gi ànd ak ñun sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi, di sàkku abonné gi ak partage vidéo yi ngir yaatal ko. Di leen fàttali bu baax a baax njàngum safar gi, incha Allah door na tey ci gaaw ji premier safar, incha Allah rabbi, ba 18 safar.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.